Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mouhamad El Bachir, mbaa yaa ngi si jàmm? Naka njaboot yi, naka waa kër gi, naka liggéey bi, ba dara tawatul? Alhamdulillah. Wallahi, macha Allah, macha Allah. Man nag dama lay nattali benn histoire, parce que sa frotté bi laa jël, frotté saaren bi, le 31 décembre laa ko commandé ak sa beneen numéro bi. Donc ñu nekk ci boutique bi. Après ñu livré ma frotté bi ci Paris. Bu ma jotee frotté bi, bis bu ma njëkkee daf frotté bi sama yaram guddi, non, dafa mel ni am na ay ñuy gën ci sama noppi, sama noppi di riir, du riir. Billahi, foofu la xamee ne sëriñ yi ñu ngi existé boo léegi, parce que man dama sonn ci fej. Billahi, dama yàgg fej depuis 2017 mooy fej, parce que man dama yoroon ngelaw seytaane, en plus yor benn rab tamit moom mooy sonal, yore cat, yore hémorroïde. Sama yaram bi am na luy daw ci sama yaram bi. Donc lu bëri laa yoroon, lu bëri, lu bëri laa yoroon. Am na ñu may liggéey tamit, ñu bëri laa yoroon. Wallahi, lu ma dugal ci fej mun na tabax kër ci Sénégal, mais heureusement aw ma kër ci Sénégal. Lu ma am rek ci fej laay dugal. Bu ma gisee sa vidéo benn semaine, du la suivre, du lay suivre, du lay déglu, du la suivre. Mu ne xaaral ma jël sama xaalis, ma commandé benn frotté, ma commandé bu 25 bi. Wallahi, bu ma laalee frotté bi ba léegi, njëriñ kese laa gis, njëriñ kese laa gis. Wallahi, ñu ngi lay ñaanal gudd fan, ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu baax a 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 baax. Te borom bi yokku la ca xam-xam bi bu baax a baax a baax a baax, nga yàgg suñu kanam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wallahi, à chaque fois ñu ngi lay suivre ci kaw YouTube yi, si TikTok yi. Wallahi, ñu ngi lay suivre bu baax a baax. Man sa waxtaan du passé, sa waxtaan su ma ko gisee rek dama koy seetaan, même fu may liggéey sax, su ma jëlee sama poste, man sa vidéo lay seetaan ci YouTube bi. Wallahi, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Te ku nekk ci boutique bi, wax naa ko, mu ne weer bi su dee rek naa commandé bu 50 000, bu 50 000 bi tamit. Comme sama wolof leer bu baax a baax, donc fii la juddoo, wante Sénégal la jàng alquran ba suratul Araf. Wallahi, même wirdi bi sallallahu ala Muhammad bi maa ngi ci kawam. Incha Allah, soo déggee sama message, nga jox maat, nga joxaat man digal encore pour moo nekk ci wirdi bi sallallahu ala Muhammad bi. Wallahi, ñu ngi lay encouragé. Dama la laajoon ku nekk ci boutique bi rek, moo ne na jox ma sa numéro bi, comme ça moo seet, moo def la benn seede, mooy moo envoyé ko ci vocal bi. Barakallahu fi, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax.